بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.
Leen ziar, di leen màggal bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, màggal gi di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a def ci barki Sëñ Touba. Waaw, di gërëm nag ñëpp ñu fiy ñëw di màggal si bu baax a baax a baax. Waaw, ndax màggal gi doon na loo xam ne Sëñ Touba moo woote, te Sëñ Touba bu wootee ñun ñëpp, képp kiy mbokk murit ak mbokk Baay Faal da ngay dagg cité ñëw si jumaa ji, ndax Sëñ Touba liggéeyal nañ ñu loo xam ne ak fu ñu mën da nekk si monde bi dañuy ñëw, ndax Sëñ Touba rek moo wóor. Ñun Sëñ Touba rek la ñu am, ami kenn ku dul Sëñ Touba. Di leen nuyu nag yéen waa télé bi, di leen ziar bu baax a baax, ndax seen liggéey rafetlu nañ ko bu baax a baax. Di la ñaanal yow copain, yaa xam loo bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax wax dëgg Yàlla sonn nga su ba léegi yaa ngi wër. Waaw, di la ziar nag bu baax a baax a baax. Waaw, sama xol moo fees, amu sax lu ma wax.
Les Sénégalais sont trop bons, j'ai aimé, on a tellement pris soin de nous. On est venu pour prendre des doigts. On a tellement entendu parler de Serigne Touba, donc pour la première fois, on a dit de venir voir c'est qui Serigne Touba. Donc,
Guinée, je suis étrangère ici au Sénégal. Je suis venue pour étudier et c'est ma première fois d'assister aux fêtes Serigne Touba du Magal. Mais sincèrement, j'ai beaucoup aimé. J'ai aimé, j'ai aimé. Merci.
Salaamaaleykum mbokku murit yi, mbokku Baay Faal yi, maa ngi leen di ziaraat ku si nekk ku sa tur ak sa sant. Maa ngi wuyoo si turu Mansour Lo, jóge ba Mbour. Waaw, boo gisee ñu teew fii nag, borom bis bu màgg bi moo ko waral, ndax Serigne Touba kenn la, ndax yoonam bi dund na si lu ne, def na ko si lu ne, mu muñ ko te doyloo Yàlla suñu borom. Kon lépp lu mu am rek doxoo liggéey, te Yàlla li la ko fay tey incha Allah. Moo tax ñu wàcc si màggal gi tey di ziyaare waat. Waaw, di waxaat rek gars yi ñu gën a yeeslu rek, di gën a teewlu, tey wax ni Sëñ Touba kenn la, nañ ko kennal rek, Yàlla baax na incha Allah rabbi.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Xaar Mbay, dëkk benn baraak. Sama taxawaay nag, sama ñëw ci màggal gi pendant 10 ans teguma fii sama tànk. Man nag Tiijaan laa, Yàlla dafa def ni damaa bëgg Sëñ Fallou. Damay yàgg di wax ni jour bu may teg sama tànk Touba dina doon loo xamante ne sama mbégte, sama fierté. Tey nag Sëñ Fallou moo ma woo, moo tax man ma ñëw tey ci màggal gi, daal di màggal. Yàlla dafa def moom damaa yàgg bëgg Sëñ Fallou. Waaw, kontaan naa nag moom ci màggal gi. Lii yëpp Sëñ Touba moo ko waral, lii yëpp mbooloo mi ngay gis yëpp Sëñ Touba moo ko liggéey, kenn du Sëñ Touba.
Bisimilah, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax sama mbégte si bis bi, di sant Serigne Touba bu wér, di santaat sama buntu si yoon bi, waa kër maam si Ibrahima Fall yi. Ndeysaan, ñoom ñooy sama mbégte, ñooy sama lépp. Di wax sama kontaan si bis bi nag. Waaw, màggal gii nii mooy ma nekk màggal gu gën a neex si man, ndax ñu ngi sant Yàlla, ginnaaw bu ñu sant Yàlla nuyu si julli si yenent bi, am mbégte lan am nag si màggal gi. Di ñaan chaque année muy gën di yokk, chaque année màggal gi gën a neex. Maa ngi nii si barabu Serigne Saliou Mbacké, di ko di ñaan Yàlla taas ñu si barkeem. Di nuyuwaat nag sama buntu si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Dame Fall, di ko ñaanal Yàlla ko fi Yàlla bàyyi si kanam suñu kanam ay ati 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 at si jarajay maam Cheikh Ibrahima Fall. Màggal gi nag neex na lool, neex na lool, waaye yaa jëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.